Toujours mbégte lay nekk ci ñun ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information actualité. Waaye mun nañ ne ba tey actualité oblige, ndax ni ki démb lañ doon bëree combat bi nga xamante ni àdduna wërngal këpp dana ko doon xaar, diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moom moo nekkoon Sa Thiès. Yàlla def na jàmm, def na ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès nekk le nouveau roi des arènes. Encore une fois ñu koy félicité bu baax a baax, di ko ñaanal couronne bi Yàlla na ko jikk, mais aussi di encourager ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, ndax il n'a pas démérité, def na lépp li nga xamante ni moom la ko doon xaaree, joxoon na cër bés bi, entraîné na lépp loo xamante ni rek làmb ji la ko doon laaj. Waaw, dara manqué wul ci côté. Kon dañu koy encourager, di ko wax ni beneen yoon Yàlla na ko suñu boroom may li nga xamante ni moom moo di victoire. Waaye kii nga xamante ni moom la ñu jàkkaarloo, dootuñu leen ko présenté, Pawlish, ndax toujours bu actualité amee rek day ñëw wax ñu ci xalaatam, wax ñu ci gis-gisam. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, puisque démb sax mi ngi woon foofu nga xamante ni moom mooy ci stade ak li nga xamante ni mi ngi ko doon wax bien avant combat bi. Après yooyu yëpp nañ ci développé. Lich, siyaarati nañ la.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur sa sant.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin, di nuyu ñëpp. Di nuyu nag suñu njiitu réew, muy président Diomaye. Sa 4 avril bi Yàlla nekk 4 avril bi yu gën a rëy sa 4 avril bi ci daraja Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di jàll message premier ministre. Yal na Yàlla boole mu Ousmane Sonko. Réew mi am jàmm, Sénégal am jàmm, dëkk bi am jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Parce que réew yi la koy jàmmal, boo amee jàmm pour ñu am jàmm ci yéen, jàmm ci yéen lay jógee. Yal na leen Yàlla may jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla suturaal. 4 avril bi dafa neex. 4 avril bi dafa yéen da ngeen a innové. Képp kuy nit rek jàpp nga ne benn 4 avril moo am ci àddina muy bu Sénégal. Parce que neex na. Am na mbégte, am na jàmm, défilé ngeen, sañse ngeen. Diomaye mën a solul, Diomaye mën a solul nag. Laa ilaaha illallah, ba dafa Diomaye dafa sañse normal.
Ndeysaan.
Dox doxaay président. Si ngi xool ca kaw ba ñu weex tàll mu dox. Nga xam ne ah laay xaay tey dëgg siditu loxo yi. Diomaye gën a jantal.
Waaw.
Si ngi xool te ñu doon ko am ci ab réew. Diomaye ba mu doxee, barke Seydina Muhammad, da ngay foog ni lu Yàlla sànni rek la. Mu dox jiital loos wi. Diomaye leen nañ jëmi mën nga cee seetu ba ñëwee tàll mu dox, nga xam ne président yi dox.
Wallaay dëgg.
Police bu du gestu ku dey du def addey te xool ci kanamam, mbir bi jàpp ko, fas jàpp ko, mu cakat cakat nga xam ne kii kilifa la. Yàlla nag mooy jiital kilifa. Sonko ñëw féere ko fële, nga xam ne moom jantal da koy reere, di ko xëddee, di ko añee. Moom xaw ma lan lu ko Yàlla mayul moom, waaye du jantal. Kon ñaari bu amee ñaari nit ñu mel noonu, yal na leen Yàlla suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Yal na leen Yàlla bàyyi ci darajaay Seydina Muhammad. Bu réew mi réew da am jàmm waaye.
Wallaay.
Ñun soxla ñu xaalis, jàmm lañ soxla.
Dëgg la.
Xanaa xam ab réew jàmm gën xaalis, na am leen xaalis te amoon jàmm. Xoola Iran, ñoom am na xaalis te amuñ jàmm. Xool fi pétrole ji am na jaay, am na xaalis, mais bu jàmm amee rek xaalis day am. Parce que bu jàmm amee nit da ngay mën a wut xaalis wala dëkk ci dëkk pour xaalis. Waaye boo nekkee ci fii ne kenn amul fitu génn xaalis parce que da ngay ragal. Ñun jàmm li bëgguñu leen caat na mu jàmm. Bu jàmm amee dëkk bi day naat. Xoolal dëkk bi dafa lundi kon dimanche, mardi kon dimanche, alxames kon dimanche, parce que dafa dem ba triste. Triste boobu yéen a koy génne suñu xel yi, yéen a koy génn. Réew mi am jàmm, àdduna am jàmm. Soxla ñu xaalis ñun soxla ñu xaalis, parce que ñàkk Yàllaa koy def ci doomu aadama. Nit bu ñàkkee rek ñàkk nga. Mais ñun jàmm lañ soxla ci àdduna. Yéen a ñuy may jàmm, dëkk bi jàmm. 4 avril bi yàlla na nekk 4 avril bi gën a nekk seen 4 avril. Yàlla na am jàmm ngeen. Boo dee amee jàmm, soxla ñu xaalis, naan am jàmm rek, réew mi am jàmm. Bu Diomaye jaaree ni, Sonko jaar ni, ñu nekk waxtaan kafa kottante football, jàpp seen njàmbur, ñi def rugby wala ñu leen nañ def lépp, mais am leen jàmm rek, réew mi am jàmm. Ci dara ci ndax yéen ñi nekk ci état bi, président, policier, gendarme, alkaati, militaire, yal na leen Yàlla may jàmm ci daraja Seydina Muhammad. Loolu laa leen ñaanal, réew mi am jàmm. Boo amee jàmm, dëkk bi am jàmm. Dëkk jàmm koy laal. Dëkk bi nga xam ne Cheikhul Khadim fi la tëdd, Limaamu Laay fi la tëdd, Maodo fi la tëdd, Cheikh Kounta Ndiassane, waa kër Cheikh Saad bi fi lañ dëkk. Kon nag xam lu ko fi, ay xale ngeen fi jàmm amee, bu leen fi génne jàmm, bàyyi na fi jàmm ba jàmm jooju moo na mën a fi guerre du fi am, tàkk-tàkk du fi am, dara du fi am. Kon jàmm fi am, yal na ne Yàlla may jàmm pour yu am jàmm ci darajaay Seydina Muhammad. Yàlla dëkk fi am jàmm.
Amiin yaa rabbi. Mu nekk benn message bu fort boo xam ne wax na ko ci 4 avril bi. Encore une fois ñuy remercier tamit waa Thiès, rawatina suñu fi kër gi nga xamante ne moom la ñu daloon, ndax tamit dara manqué wu fa woon. Suñu tuddee suñu mama Mariam Ba rek, tudd nañu kër gi yëpp, ñoom Aïssatou ñëpp, ndax bi ñu fa demee teeru nañu, teral nañu, meloon nañu ko que ñu ngi woon suñu kër. Kon ñu ngi leen di jaajëfal ci berne yi nga xamante ni defaloon ngeen ko. Waaw, ñu ñëw nag ci actualité bi, muy làmb bi nga xamante ni ni ki démb dañu ko doon dund.
Diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom moo nekk Sa Thiès. Wax nañu ko léegi suñu njëlbéen wax. Encore une fois ñuy féliciter Sa Thiès, di encourager Modou Lo. Am nga nag loo ci wax, waaye loolu lépp duñ ci ñëwagum. Fi ñuy dooree moom mooy Modou Lo daanu, bett na la wala bettu la?
Boo xamee làmb waru laa bett. Boo gisee làmb waru laa bett. Micro bi nga koy téye pour ci biir.
Xaaral.
Pour micro bi ci biir lii mooy samay sponsor.
Xaaral.
Dama ko ñuux nii mel ne kuy ñuux affaire muus muus ko ko baare. Ngeen saay saay, man lii ma may alal ngeen ko baare. Am naa fulla de. Lii nag bu mu ñëwaat fii, dégg nga. Lii mooy
D'accord. Acca, dem na, dem na. Question bi, ah, ba tey yéen ngi ci biir. Waaw, mais c'est normal, ça se comprend. Xam nga lii nag ngoonal la quoi, moo tax tout est permis. Léegi ñu ñëwaat ci question bi, moom mooy wax nañu ko démb, Sa Thiès ak Modou Lo bëri nañu. Encore une fois ñuy féliciter Sa Thiès, di encourager Modou Lo. Laaj naa la léegi ne la ba xam Modou Lo daanu bettu na la wala bettu la. Daa waxal rek.
Lii laa mu génn expert.
Dëgg la, mu ngi génn, waxal rek.
mooy sama Sponsor génn leen ko.
Aywa.
Pour defal ni expert mu génn.
Ok.
Day jaay xel mu rëy nii, génn expert bi.
Waaw, aywa, ñëwal.
Defal nii rek.
Waaw, bismillah.
Indiwaat question bi, ma tontu la ci leer.
Aywa.
Expert bi laa mu génn, lii mooy sama sponsor.
Xala Mu ngi nii ya, xala siiw na ñu xorom. Waaw, léegi ñu ñëwaat. Nee naa la démb Modou Lo ak Sa Thiès lañ doon bëre.
Waaw.
Yàlla may na ndam ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès. Encore une fois dañu koy félicité bu baax, di encourager tamit ki nga xam ne mooy Modou Lo, ndax démb li nga xamante ne waa Parcelles dund noonu ko ci sa ngéem ci triste, moom dafa daan dundaloo ay doomi jàmbur. Waaw, duñu tudd kenn ndax xam nañ ni Modou Lo def na fi jaroole bu ne. Démb nag moom moo ko dund. Waaye yow Pawlish Mbaye, Modou Lo daanu na démb, bett na la wala bettu la?
Daanu Modou Lo démb mënuma bett ci àddina. Li tax mënuma bett ci àddina mooy lan?
Yow mani ba xam Modou Lo daanu ni ki démb bett na la wala bettu la?
Ku xam làmb, daanu Modou Lo warulaa bett démb. Ku xam làmb, nekk ci làmb nag di xanaa xamoo seetaan làmb te ne seetaan làmb nga foog ne bokk ci làmb, bokk ni day nekk këram xam li nekk ci làmb, te parce que dafa dund làmb, dafa xam làmb. Ni da ngay ñëw làmb sax te xamul nekk ci làmb. Modou Lo daanoom, képp ku kuy nit rek te bëgg làmb war ngaa xam ne Modou démb day daanu, du bisu ndam.
Ndax lan?
Ki mu bëreel xale la bu soxla roi, seen kër miin roi, mu dégg roi, xam roi, xam ni roi di saf. Fi jamono toll, roi boo ko amee am nga xaalis, parce que lépp da lay fay ci publicité bu jaral ko loo xam ne jaralu ko Modou Lo.
Dëgg la.
Mu nekk xale bu a nekk ci diggante dem nekk ci yoon, am kattan, am doole, gëm na ni bu làmb ji di nekkoon 60 làmb, moom day daan Modou Lo. Fi mu ko teg nag dafa am cinq yu mu ko teg. Benn bi daa am doole, am na fit, mën na bëre, bu ko jàppee làmb ji day jeex. Ak kenn faralul Modou ci làmb ji démb, mu juróom yooyu.
Kenn.
Ñi ci maandu ñett la wala ñeent police yi seen yoon nekkul ci làmb. Ñi yor chiffre yi naan pi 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 pi, non pi naan pi pi, ñoo nekkoon ci làmb démb sol lu maroon yi.
Waaw.
Ah, seen yoon nekkul ci làmb. Ak militaires yi ak jeunes yi, ñoom laa xam ne ci làmb ci danoo maandu, parce que li leen indi mooy liggéey. Amul kenn ku nekk ci entourage u làmb bëgg Modou jël courant bi démb. Danoo bëgg lu dul Modou daanu démb.
La ilaha illallah.
Làmb nag dafa am nu mu bàkkoo. Yékini Balla Gaye la ma jox ba làmb ji ba Yékini téewee ne kenn du ko daan, Yàlla rek la yaakaar. Waa làmb nag jóg ne ko kii moom Yàlla Yàlla yaakaar, kaay ñu xool na nga xam ne Yàlla li mu mayoon ba tey ma nga fa. Ñu xool waa làmb, xool li làmb mel, xool waa làmb bëgguñu ko yàgg ci dara. Te kuréel kenn du ko ñu baale ci àddina. Benn mbër ko mës a def ci àddina muy suñu mbër yu yàgg yooyu nga xam ne ci suuf la doon bëri, doo tàppe nga daanu, doo tàppe nga daanu, nekk woon dóorante normal, mais bëri yàgg yooyu jàppante, boo kenn jàppee nga màtt ko bu daanu, bëri yooyu la. Mais ci jamono ji ne amul benn mbër ci àddina buy bàyyee courant, parce que nit ñoom bëgguñu nit ku bàyyee courant ci làmb. Loolu defetu làmb la, te loolu moo nekkoon ndeñu làmb, loolu moo nekkoon fubu làmb, parce que li làmb bàkkoo la. Moo du démb bu doon piil day ñàkk.
Pile ou face, bu doon pile day ñàkk.
Bu doon pile ou face démb, Modou day ñàkk ci làmb. Bu doon Bu doon cinq la di kii, Modou day ñàkk ci làmb, parce que amul kenn ku nekk ci làmb ku faral Modou dem pour Modou daanu. Pour Modou daanu. Man nag bu ma sañee, man bu ma sañoon, ki may liggéeyal ba ko liggéey, ki ma nekkal ci liggéey muy suñu ambassadeur, ambassadeur moo ñaan ambassadeur, bëggoon naa mu jóg ko parce que ñoo bokk fii liggéey mu Sa Thiès, parce que ñoo bokk li ñuy def man ak moom. Muy XBet moo ñu formé, moo ñu formé ñun ñëpp, moo ñu defal li ñu am, moo ñu dimbali li ñu am. Tey man bu ma soyoon Sa Thiès daan, parce que ñoo bokk li ñuy liggéey, parce que nit day ñaanal ki muy liggéeyal mu am ndam, parce que man fa laa bokk te fi XBet bokk, fa fi XBet bokk fa laa war a bokk, parce que boo yor, parce que moo fi liggéey. Mais à part làmb, képp ku bëggul, képp ku bëgg ci àddina bëggul moo daan démb.
Kon xanaa loolu mooy dañ ko sot.
Ba ni far force la, kenn bëggul mu daan. Modou bu daanoo làmb dégg na tëju, léegi ubbi na làmb ci kaw niñ ko def ci xale bu ndaw nekk ci digg ndëndam. Modou ba mu demee ba ci biir làmb ji muy ñaan banaan ak soow, laa xam ne jàpp nañ ko ci gàllaaj.
Banaan ak soow.
Waaw, Modou ni ko amee banaan, am lekk, am yàpp, am lépp. Modou ci digg làmb ji ba ne ba ko arbitre bu woowee dafa gestu ne Papis amoo soow wala banaana, nga xam ne xiif boobu mu ne dafa xiif, nga xam ne rocc nañ Modou.
Oh.
Modou ni mu amee fit, ni mu amee personnalité, Modou ni mu diñee, Modou ni mu xamee boobu, Modou ni mu amee kaw, ni mu amee fulla, Modou nga xam ne gàcce la bañ, ndaanaan daanu na.
Wallaay dëgg.
Ku am fit daanu na, ku bëri yërmande daanu na, ku gëm suñu borom daanu na démb muy Modou. Man de ba ma gisee Modou dama ko ñeewantal. Modou wét ci làmb ji, ay mbokkam rek a ko faral ak yaayam.
Et pourtant am na taxaw.
Taxaw ak làmb bokkul, na ko ñëpp supporté. Ñi moom làmb ñoo xam làmb, ñi dëkk ci biir làmb ñoo def, ñi changé suuf si def suuf si, ñi tekk, ñi tekk courant, ñi tekk, ñi nekk ci biti waa Zador nekk ci lépp, ñoom ñoo xam làmb, parce que seeni suuf ñoo koy changé, ñooy xool leen neexee def, ñooy organiser làmb, ñooy def làmb. Ñoo ne bu ñu bëggee làmb, heure bu ñu bëggee dara dañ koy am far force, parce que nag ñoom ñoo moom làmb. Sa Thiès wutoon nañ ko yoon woo xam ne tey moom nu ko neex mën a def ci làmb, ci kaw bu muusee na tëb Franc su bëggee yàgg ci courant bi. Waaw, bu ko Franc jooy na jooy yoo xam ne maa ngi mës a gis Franc toog lekkul nga lax, jàpp ñàmbaroon na am lu ko metti. Seen feet lekkul nga lax, lekkul dara. Lu ko jox mu ne merci, lu ko jox mu ne merci, lu ko jox mu ne merci. Xam lu muy dundee ku taakale bu noonu, taakale bu noonu, xolam metti na lool. Sa Thiès bu intelligent wee, bu la alal jey ba nga dugg ci Franc, boo duggee ci Franc courant bi du def ci yow 2 jours, parce que am na lu la jàppal. Waaye naa daan daanu na, ku bëri yërmande daanu na, ku xam boppam daanu na. Muy Modou xarañ Lo, def na fi lu ne ci àddina, 7 ans ci xale, tey ko ci làmb, daan na say morom, daana xale, daana paa, daan na ñëpp. Ba pare li ma gën a neex ci àddina, ay morom ñi mu dimbali. Yow gàcce ngaa làmb, waa Parcelles gépp la war a defal monument. Def nga lépp ci làmb. Ba visa jafe, yaa wutal xale yëpp visa, yóbbu leen France. Ay mbëri mbër nga yóbbu leen, jëlee leen logement, ñuy dund benn dund lépp. Kon ne li nit di defal doomu aadama, li làmb di defal doomu aadama, Yàlla defal na la ko. Yow sa daanu du gàcce, yow sa daanu ndam la, sa daanu succès la. Parce que ba bëri méttee, ba ñëpp téye ko daan, yaa daan nit jël ko bi téye ko mu nekk ci yow 7 ans, amul ci làmb. Yow yaa fi am. Kon yow sikki nga xool doomu aadama, yow gàcce ngaa laa Modou. Mënoo daan démb. Mënoo daan, mënul daan démb. Modou bu doon piin, bu doon babi la, Sa Thiès lay gagné. Parce que Sa Thiès ni mu ñëwee la, ñëwee na fit, ñëwee na doole, ñëwee na sañ-sañ, ñëwee na gàllaaj, ñëwee na mën-mën, ñëwee na capacité, ñëwee na tamit na xam ne làmb ji tey sama làmb la. Wante doy tukki baax, man maay jël courant bi, te courant bi dañ ko ko wax, dañ ko ko déene, lii yaa ko war a jël ci àddina. Kon sooy bëree ku mel noonu Modou, sa yaay la faral ak say xarit ak say mbokk. Police yi seen yoon nekk ci doon maandu ak jeunes yi ak militaires yi ak sapeur yi. À part keneen ku nekk làmb dafa bëgg nga daanu, daanu nga nag. Li dal Modou day dal Sa Thiès ginnaaw soo bu yàggee ci courant bi. Sa Thiès préparé, soo ko yoree 4 ans dinañ fexe ba nga daanu, ñu joxaat ko keneen. Làmb moo bàkkoo noonu, bu ci dóoru, bu ci ndamu, sa bés a ngi ñëw, bés boobu day ñëw. Bi dal Eumeu Sène, bi dal Modou Lo suba incha Allah dalay dal boo yàggee ci courant bi. Waaye nag lii bu amee gën a la intelligent, lii dal na Modou, xaaral ma gën a intelligent, parce que man yow laa bëgg nga am ndam, parce que ñoo bokk fi ñu liggéey muy 1xBet. Su may faral yow mi lay faral, parce que ñoo bokk li ñuy def caat na, ñoo nekk sponsor boo xam ne moo ub làmb, téye làmb muy 1xBet. Kon bu ñuy liggéey man ak yow, dama lay ñaanal nga gën a yégal ci kaw, mais jàppal ne lii dal Modou suba dalay dal boo yàggee ci courant bi. Bala nga cee def lii dal la, jëlal xale yu ndaw yi daal leen ñoom ñëpp tabax ci kër, wut ci ay piscine, jacuzzi, wut ci defar sa teranga yëpp. Soo ko nag def li la saf, li la saf mooy nga jël Franc. Soo jëlee Franc nga def ko li la saf moom kenn digal la ko. Nga xam ne Franc di ko jëlaat téyewaat ko en main, parce que ñàkkagu leen tey roi des arènes, ba tey roi des arènes ngi fa, roi des arènes ngi fa de. Modou gàcce nga la ma, parce que gépp nañ génn defal ko monument.
Parce que mérite na monument. Modou dem mënu woon daan. Bu doon saraxe ceeb la, Modou ceeb bi du ci lekk. Modou dem ba ci biir làmb, ni làmb mel ak Modou ni mu bëggee hygiène ak Modou ni mu vigilant ci biir signature bi, tubaab jox ko loxo, mu jox ko loxo, ak Modou ni mu ñemee, ak Modou ni mu mel, ak Modou ni mu vigilant, nga xam ne nit tubaab bu jigéen jox ko loxo, jox ko mais amee ni làmb mel, nga xam ne Modou jekku na ci lépp ci biir làmb ji. Modou laaj ci ñaari banaana ak soow. Soow da lay nelaw loo ñëpp di wut banaana ak soow, nga xam ne Modou rocc nañ ko ba rocc li mu lekk lépp lañ dindi.
Bi arbitre bi di waaj di
Arbitre di waaj sifflé, gisoo Modou génnaat dafa la ñaari banaan ak soow, nga xam ne Modou rocc nañ ko, jeex na tàkk, nga xam ne kii billaay wallaay Modou bu doon nelaw ci làmb sax daan.
Mais li démb par rapport ak Modou Lo ni mu doon demee ci làmb, ñun ñu nekkoon këram, dafa sotti gàllaaj, def mystique bu fort ba ñun sax dañu ko doon sotti waat.
Waaw, parce que man
mystique bi tey moom da koo téye te làmb ji da koo intéressé.
Te xaar ma doole ci ma doole ci.
Loo Xalaat ci àddina moo def na ko ci làmb ji moom dañ ko ñàkk, parce que bëggul rakk Balla Gaye daan ko, bëggul famille Balla Gaye daan ko, luy mystique ci àddina. Waaye nag mystique da lay jiitu ak ña la defal mystique. Des fois ñi ko defal sax faral ñeneen ñi ko defal mystique. Xanaa xamoo suñu bëggee nga daanu, bu la àddina bi defalee mystique tey, am na mystique yoo xam ne moo lay tojal, boo duggee ci làmb ji day toj, parce que ñoom ñoo jiitu ci stade bi, ñoom moom stade booy dugg ci gàllaa yëpp day toj. Xanaa ma xam benn bitel mën na daan bër, te bitel boobu Balla Gaye indi moo daan kii, muy sama nit, muy sama kilifa, muy sama xarit normal, muy borom Mbakke Bawal, sëñ Mor Thiam. Waaw, moom sama xarit la. Day takk jabar alxames incha Allah. Invité naa leen ñëpp ngeen ñëw. Jabaram am na jëkkër ju mat jëkkër, jëkkër ju yaru, jëkkër joo xam ne yërmande gi mu am ci yaayam la am ci jigéen. Kon sa yow miy jabar ji, yaa bëri wërsëg, parce que takk nga ki la takk moo baax, ki la takk mooy jubale ñëpp, ki la takk moo correct, ki la takk mën a partagé, muy Sëriñ Mor Thiam borom Mbàkke Bawal. Yow jàppal ni foo jaar yoon la, parce que dañ la ko ñaanal. Déggoo ñu ne yaay ju génn àddina, bu la ñaanalee avant moo génn àddina, loo jaar yoon la, te moom yaayam da koy ñaanal, dañ koy séen du jéng. Yal na ko Yàlla defal jàmm, Sëriñ Mor, yal na Yàlla jubale ak sa soxna si ñu la war a may seen seen naa xam. Di nuyu nag moo xam kii Mouhamed Dieng, borom fondation bi, borom 1xBet. Dafa am ñoo xam ne dañoo jar a nuyu, ñoo xam ne jaruñoo nuyu. Xale la, di doomi sénégalais, du zambien, du coréen, du marocain, du to dubaay, sénégalais la, dëkk ci dëkk bi, yoroo dëkk mag dëkk bi, defoo fi dara lu ñaaw lu nit di xoole, lu baax nga fi def, ku feebar nga faj ko. Borom fondation Rasoul bi, muy Seydina Muhammad, muy Mouhamed Rasoul Dieng, li mu def ci jamono amul nit bu koy def ci àddina. Bu ko neexul jënd ay Range Rover, ay Hummer, ay jag boor, ay avion, waaye nee na xam lu ma yaa xam nit feebar ba ma faj ko ci kattanam ak ci keneen ki. Non, waxuma la ñooñu, keneen ki.
Kounkandé.
Sa sama xarit la, keneen ki.
Kounkandé.
Non, waxuma la Kounkandé, keneen ki. Xaw ma ko la nu mu tudd. Non, ka nu mu tudd. Moo tax sëriñ dafa doon am gàcce daal. Te ñoom boo fekkee seen kër am na mbër am na ñoo xam ne toll na ni Modou Lo te mu ñu leen ñaanal. Nañ xoolaat seen bopp sax, du ñu am gàcce. Xanaa gàcce du leen rey, xanaa du leen téye seen làmmiñ yi, ngeen téye seen làmmiñ yi, téye leen seen làmmiñ yi, sëriñ si ngeen gàcce, am ngeen ay njaboot, am ngeen ay doom, ci leen ci Yàlla moo yore ndam, Yàlla may maye ndam. Yéen boo leen doon maye ndam ko rafet ngeen yëpp, te ñoom ñëpp a ñaaw. Ñii seen kanam yi dafa fett, ñii seen kanam yi di tax, ñii seen bët di xonk. Jéem leen na defar seen àddina, bàyyi naxaate bi. Nit ñi ñu ngi commencé yeewu, nit ñi commencé yeewu, nit ñaa ngi commencé yeewu. Yéen mënoo leen nax seen bopp, amul kenn ku ci am kër, ñëpp dañoo luyee ay nañ.
Ah, xanaa sañ ñu lool de.
Mo appartement lañ fay 280 000, ñii 200 000, ñii 250 000, wa ay nañ. Ay télé, ay kaamil yu bare bari nax nit ñi. Ñoom yoma xiyam billahi kaamil di leen ka billahi yoma xam leen fa yegg ci àdduna kaamil ak barki Mohammed ak barki Allahu karimu ak barki ñoom yoolu yoma loolu leen tardé ba ndax ngeen nit ñi ba ndax ñu commencé na téye leen ci làmmiñ yi. Lamb doole la, du gàllaaj no ci leen ci làmmiñ yi. Wasalaam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa na'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nasi, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas.
Amiin yaa rabbi.
Wa na'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa sama xel dem.
Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu, yeex a daanu bi.
Séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si. Nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor ak kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes, 40.